Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kuréel liggéeyal ku tedd ki di kuréel guy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ci jàng ak jàngale lépp lu jëm ci wàllum xam-xam ci anam yu wuute, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali benn ci événement yi ñuy amal, muy Rabiu Safar, di 4 fan ci weeru safar, ñu koy waajalee màggal Tuubaa gu mag gi, war a dëppook altine le 21 août 2023. Ñu koy amalee ci bâchu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamad Fadel Mbàkke, jàkkaarloog jumaa ju mag ji. Bis bi ñu ciy amal ay jongante ak i sargal. Jongante bu njëkk bi muy Moussa Diala di tari xasida. Ñaareelu jongante bi di daaju mag ñi, ñu jël ci ay tuutànk ànd ak ñoom daaju mag ñi. Ren ji ñu tànn ci daaju Sëriñ Alhaaji Cissé. Ñetteelu jongante bi di Hifzul Mutoon, di mokkal téere Sëriñ Tuubaa yi jëm ci wàllum xam-xam. Ren ji ñu tànn ci Masalikul Jinaan. Bis bi daañu ci sargal benn daayira. Ren ji ñu tànn ci daara Hizbut Tarqiyyah. Sargalaale benn jàmbaar, ñu tànn ci Sëriñ Demba Fay di jàngalekatu xam-xam, waaye di ci fàttaliku Sëriñ Abdourahmane Mbàkke. Kuréel liggéeyal ku tedd ki di ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn, di ci woo mbooleem daayira yi. 4 fan ci weeru safar lay doon, dëppook altine le 21 août 2023, ci buntu kër Cheikh Mouhamad Fadel Mbàkke, ci bâchu Hizbut Tarqiyyah bi. 15 heures di 3 heures ci bëccëg la ñuy tàmbali mise en place bi. 19 heures la ñuy ñaan ñëpp yeeweeku, di ñaan képp ku ci ñëw mu sàmmonteeg mbooleem li sëriñ bi tere ci dëkk bu sell bii di Touba. Képp ku ci bëgg ay leeral mën na woote ci numéro bi di 77 257 95 95. Kuréel liggéeyal ku tedd ki ñooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
منيبا أنسا وكفي رهبا.